Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat te kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Comme niñ leen ko waxee woon rek, fas yéene ko ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb, fii nga xamante ne nii mooy kër xalif général des Baye Fall. Ñu war fee def li nga xamante ne nii mooy toggum ndogu yi nga xam ni moo jëm ci kër Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké. Kon nag tey dañ leen di indil li ñuy wax rubrique mbana. Mbana yi nga xamante ne nii moom la ñuy togg ci mbaar mi, mbana bu ci nekk bëgg nañ la koo indil, wax leen kan mooy togg mbona yi. Kon nag ñu teg foofu baaraam yi rek, léegi ñu dugg ci biir leeral li nga xamante ne nii mooy mbana yi ñuy taal ci waañ wi. Jërëjëf. Ñu dugg fii nag ci waañu Serigne Cheikh Fall Jëmb. Bi ñëwee ñu fekk fi Chérif Assane Fall moom Serigne Saliou Fall. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Naar, ñu ngi leen di fay.
Fall, dañoo bëggoon a xam yow mbana bi nga res fii ci waañ wi, nan la mbana googu demee?
Waaw, ñu ngi seer wér di màggal bu baax. Mbana gi moom mi ngi ne comme niñ ko daan defee rek, dañuy teel a xëy 5 heures ci kàttanu suñu borom dina fekk ñu ñëw. Bu ñu yegsee defar lu mel ni pomme de terre rek, soble si, daal di musal ginaar yi, bàyyiwaat ba côté 10 heures, ndax léegi jamono ji dañoo changé bagage. Côté 10 heures nga xam ni midi daal bu soobee Yàlla dina fekk lépp ñu defar ko ba teg ko ci kanam tuuti, ay une heure yooyu ñu mën a jël bool yi dugal ko pare ak sëñ bi, ndax ndigal loolu la ñu ku baax ki wax te noonu rek la ñu koy doxalee. Lépp nag ci yar ak teggin, ci ak sell, ci ak tawféex, ndax tamit lépp lu ñu yóbbul sëriñ bi dañ koy yóbbu ci ak sell ak tawféex ak yar ak i teggin, ndax lii ñu def loo ci tur rek da ngay fay. Ñu lay teg alamaan nga daal di génne fay. Waaw, ndax loolu la ñu ko doxee ba pare nag teg ci yow sax loolu yaa nu gën a xam. Gisoo fi genn mën a gu ñuy defar ba kenn di ci ñam. Da xam ba xam saf na xoromam déet. Te leer nañu ne sëñ bëggee rek lay demee. Noonu la Cheikh Ibrahima mas di doxee.
Na ko seen maam Seera Fall doon defee rek, jàpp nañ ne rek mbana gun mas rek desit lañ yóbbu.
Noonu la.
Xam naa looloo tax mos gi du am. Mën nañoo xam mbana ki nga yor, mbana kan la?
Man ak sëñ Saliou Fall. Ñun moom lañ taxawee fii. Man ak sëñ Saliou Fall moom lañ yor fii.
Sëriñ Saliou Fall.
Fall Sow ma ngi sëñ Bàcc. Moom lañ taxawee fii. Waaw, moom lañ nekk.
Jërëjëf, loolu am na solo. Kon mbana gi ñu tiim mooy mbana ak Sëriñ Saliou Fall Fat Sow. Ay doomam taxawee ko, muy ki nga xam ne mooy Chérif Assane Fall Zikrullah. Ñu gën koo xam ci Chérif Assane Fall Zikrullah. Loolu am na solo. Kon xam naa comme ni leen ko waxee woon rek, ñu àgg ci yeneen mbana yi. Mbana bu ci nekk rek danañ leen dëgtal ki nga xam ne moo ko yor ak lan moo tax ñu teg ko ci loxoom. Leen di fàttali ni toujours rek ñi ngi ànd ak Étoile Vision, nekk fii ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu toog ak kenn ci sunu bàjjen yi. Bàjjen, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ndax mën nañoo xam mbana gi nga yor fii, mbana kan la?
Man ak sëñ Assane Fall mu Seex Moustapha Fall moo ko yore, moom mbanaam la. Soxna Maguette Fall nag moo ko jiite ak ay waa këram.
Man ak Sëriñ Assane Fall mu Sëriñ Modou Moustapha. Waaw, di sunu jëwriñ ji, defe naa mooy dëkk ci seex yi, mooy ñoo dëkk ci pencum Paleen. Waaw, kooku sunu jëwriñ la, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, te Yàlla suturaal ko ba musal ko ci kii. Ñi ngi rafetlu bu baax kàddu yi di wax. Ndax mën nañoo xam taarixu mbana gi, fan la sox ko, wala loo ñu mën a baaxee ci mbana gi?
Mbana gi nag moom ke sëñ Modou Aminta Fall la soqi ko. Togg nañ ko fa ay ati at, doog a ñëw fii kër Baay Jëmb. Boobu ba tey nag maa ko jiite, man soxna Maguette, maak samay rak ak taalibe yi. Waaw, sëñ bi tamit moo koy rakkam ak taalibe yi, ba léegi ñoo ngi ci. Te sëñ Modou Aminta moom yàgg naa fa moom, doog a ñëw fii, ba léegi man maa ko jiite. Moom daal ñoo ngi sant Baay Jëmb rek.
Jërëjëf Badiane. Xam naa Badiane nag daa mel lu xaw a tële. Niñ leen ko baaxoo di waxee rek, di tàmbali di jéggalu ci toogaay bi ci biir soxna yi, ndax it nag liggéey bi rek moo ko laaj. Ndax it nag wax dëgg Yàlla am bokkut ci li ñu sant, waaye ginnaaw dañuy liggéey rek moo ko laaj. Te it ñuy fàttali rek ni dañoo toog ak sunuy yaay ak sunuy bàjjan ak sunuy maam. Mbana gi nag soxna maam Say Fall moom moo ko jiite. Léegi nag dafa joxe ndigal pour ñu sànnil ko ay kaddu. Duñ def lu dul rek laaj soxna si tur bi naka la?
Kii mooy soxna maam Penda Diagne Baye Fallou Baye Ibrahima Dia.
Soxna maam Penda, mbana gi soxna maam say yor, mën nga ñoo indil ci taarix bi dara ci mbana gi?
Waaw, mën naa cee wax de, ndax mbana gi man ak sëñ Modou Fallou la. Jëwrin ji di sëñ Fallou Modou Aminta Fall ak sëñ Moustapha Mbar. Ñuy nag di wooye cin li soxna Maaw Fall Fallilu mu sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaye nag daa am ab jaamam nekk ci waañ wi, muy soxna Maam Say Fall, mooy jëwrinu cin li. Soxna Maam Say Fall mu Baay Seex Kan, Baay Seex Kan murit, mu soxna Buso Fall, mooy jëwrinu cin li. Waaye nag soxna Maam Say damaa jox kàddu ma waxal ko ci kàddoom laay waxe. Danoo ànd ak moom muy deretu Cheikh Ibra, jaay ko jënde ko taalibe, ne ci sunu kanam. Ndax ñi ma fi nekkal ci seen kàddu lay waxee, ndax moom mooy sunu jëwriñ. Ndax soxna Ndey Sall ngi toog ci jëwriñ la, soxna Maam Fatou Ba ngi toog ci jëwriñ la, soxna Ndey Ba mu sëñ Baay Baara Mbooj mi ngi toog. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne mënoon naa jël wax, waaye daf maa jox ndigal moo tax ma waxal ko. Waaye nag Yàlla def ko mu toog ci sunu kanam ngirum ndigal, ngir lu sellal liggéey bi, ngir lu baaxal liggéey bi, ngir lu doxal liggéey bi. Ci lii ñu dendal muy ci nu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di soxna Oumy Kébé, moom la soxna Fatou Diouf doon waxal. Liggéey bi nag li muy doxe mooy xëy si ci waxtu ci kër Baay Jëmb Fall, fas yéene togg ndogu ci togg gu sell, togg gu set, gu ànd ak taalibe, gu ànd ak yar. Lii la soxna Nabou Fall tooge ci sunu kanam, lii lañ fiy defe. Duñu tuur, duñu yàq, duñu xuloo, duñu xeex, ànd kooku sell ak sunu sikkar. Koo ci xool mi ngi kurus. Bu liggéey bi àggee ñu jël sunu kurus ci sikkar di sant Yàlla. Lii la soxna Nabou santaane, ci ndigalam la ko jëlee ci soxna Maa Awa Fall Fallilu, moo fiy dox ci waañ wi.
Ndax mën nañoo xam cin li, ndax yéen di ngeen xam li muy saf?
Waaw, loolu itam ba tey amuñ ci ndigal, ndax sunu kilifa li nga xamee ni moom la ñu am ndigalam di ko def, dañ ni maam Cheikh Ibrahima Fall daawul mos togg. Bu masaana bëgg a xam mu saf, day limité la muy def. Su bëggee làmb ne ñor na, da koy kaata, su paree fomp ko, waaye du mar loxoom. Ndax boo xoolee sama loxo ngi ni taq ci ginaar yi ma jógee, te ca ndox ma la jëm, dama koy raxas. Te loolee ca maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu jëlee loolee di ko dund.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo. Fii ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb, toujours rek nekk ci waañ wi, ànd ko Étoile Vision ci rubrique gu mbana gi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Yéenay waa kër kan?
Ñooy waa kër Serigne Fallou Fall Fatikan, sëñ Modou Moussa Fall Fatikan, mu sëñ Maam Fatikan, mu sëñ Modou Moussa Fall.
Macha Allah, loolu am na kàddu. Yow yaa yor mbana gi, yaay jëriñu mbana gi.
Waaw.
Ndax mën nga noo indil ci taarixu mbana gi dara?
Waaw, ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sëñ Mountakha, sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sunu yaay yi ñu jiite ban ñeme. Di ñaanal borom mbana gi sëñ Moustapha Fall, di ko ñaanal mu gudd fan lool. Di ñaanal Baye Fall yëpp ak jëwriñ yëpp. Di kontaan lool nag si teewaayu mbana gi. Ñu ngi siy sant bu baax a baax. Yéen tamit di leen ñaanal gudd fan ak wér ba di ànd ak yéen ay ati ati at ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra.
Jërëjëf, mooy waa kër sëñ Moustapha Fall Fatikan, waa Ndaam Àjjana.
Waaw.
Ñoom la ñuy woowee waa Ndaam Àjjana. Suñu xalifa di sëriñ Moustapha. Ñuy nuyu Baye góor, di nuyu ñëpp rek, ci képp koo xamante ni sëñ Mbacke Fall ak njaboot gi. Di nuyu borom kër yeeg soxna yeeg ñëpp rek, di ñaan suñu borom defal leen jàmm. Ban soññe ngay am ci bu fekkonte ne nii tey ñi lay seetaan bëggoon nga leen a laay biir ci toggum ndog yi ngay def?
Xanaa di leen laawe biir pour ku mën a ñëw barkeelu si rek nga ñëw barkeelu, ndax yëf yi moom taw féex la. Ndax nee nañ Seera Faal da daan wax bu ñu taalee ndogu yi, boo taxawee fi saxaar si féete, lu mboolem tawat bu nekk si sa jëmm ji, Yàlla sun borom da koy raxas bam set bi. Ñu ngi ñaan ñëpp nag am teewaay wér ak wér la ba mën a teew si kër sëñ Seex Faal jëmm gi, ñëw barkeelu si sëñ bana yi. Ñu ngi koy laawe biir ñëpp.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo. Ñu dem ci beneen mbana rek. Jërëjëf. Ñu ñëwaat ci beneen mbana. Bàjjen, maa ngi lay nuyu.
Fay bu baax.
Mbana bii nga yor, mbana kan la?
Man ak sëñ Man Njaay Ñaay.
Man ak sëñ?
Man Njaay Ñaay.
Waaw.
Mu Cheikh Ibrahima Fall. Moom mbana gi. Jëwriñ ji di sëñ Modou Fall Lilu Njaay.
Waaw.
Waaye jëwriñ ji jigéen ji, sëñ mu soxna Maam Boussa Fall mu sëñ Modou Aminta Fall mooy jëwriñ ji jigéen ji.
Mooy jëwriñ ji jigéen ji, loolu am na solo. Mbana gi de xanaa ba nga koy dalee yor ak léegi yàgg na.
Waaw, mbana gi maa ngi koy yoroon ci toogaay sëñ Yakoba Njaay. Yàlla sëñ borom Yàlla doole leeram, yokku ngërëmam ci taas ci barkeem. Di ñaanal sëñ Cheikh Fall jëmb mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall bu ñu fi bokkoon nekk. Waaye mbana gi ñu ngi ci sant Yàlla bu baax Cheikh Ibra, ndax mbana gi Cheikh Ibra daa nekk, daa ñëwoon dëkk bu ñuy wax Ganjool ca Ñaay. Booba sëriñ booba Cheikh Ibra Fall demagul ci sëñ Tuubaa, ñu jébbalu ci Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall nekk ak sëñ Ma Njaay Ñaay ca Ganjool.
Jóge fa ñëw Thiès, Seera sëñ Mën Njaay Ñaay ñëwaat Gànjool Thiès, ci Seex ci Mën Njaay Ñaay ci Seex Ibra, jóge Thiès ñëw Njaareem. Ci gàttal daal, dëkk bu sëñ Seex Ibra Fall am kër, sëñ Mën Njaay Ñaay am na fa kër. Mooy Seex bi nga xam ne Seex Ibrahima Fall amoon taalibam bu wàcc liggéey, mu ni sama taalib bu ma saan wàcc liggéey, suuf damay suuf may taa da koy yëkkate ak ndox, te kii ba wàcc ba te nga njëkkate ko. Waaye dem leen Njaareem xool ko sëñ Mën Njaay Ñaay sama moom mu julee ma néeg bi, ndax néeg bu mu julee mu texe. Foofu laay ma ba sama kàddu.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf mbokk yi, boobu mooy mbanak Sëriñ Mandiaye Ndiaye. Kon nag ñu dem rek ci yeneen mbana yi nga xamante ne nii moom leen digoon te di leen ko présenté. Jërë ngeen jëf. Waxee rek toujours ñu ngi fii ci waañu kër Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Liggéeyub Seera Fall bii, képp ku ci Seera Fall boole rek da ngay sant. Nan la la ci Seera Fall boole?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xanaa nuyu mbooloo mi rek, sant leen, gërëm leen, di ñaan niñ ko teewee ren ñu teewe ko ay déwén yu bari ci barke Sëñ Tuubaa ak Maam Seera Fall, ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb Fall mi mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg si ginnaawam, yàgg ko fee togg. Xanaa li si boole ñëpp rek, ndax dañoo dikk fekk ci suñuy maam, ñoo ànd ak Cheikh Ibra. Yàlla dogal ñu tamit nag ñu fekk ci suñuy waajur. Ci noonu tamit lañ ci nekkee ñun ñi bi ñu xàmmee ba léegi. At mu jot fii lañ koy toggee ci kër sëñ Cheikh Jëmb gi. Di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal suñ jëwriñ ju baax ji nga xamante ne nii mën nañ na tey lu ci bari mooma di sëñ Bassirou Ndiaye Baye, ndax kër gi ku fi xam, ku xam kër gi, yaakaar naa xam nga sëñ Bassirou Ndiaye Baye ci kër gi. Ñu koy ñaanal suñ borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem ak mboolem njabootu sëñ Baye gépp daal, ak njabootu maam Seera Fall ga jiitu. Di ñaan Yàlla yàgg ko fee togg rek, waaw.
Jërëjëf, macha Allah. Ñu Sëriñ Cheikh Fall Jëmb ànd koog Étoile Vision bi nga xamante ne nii mooy site internet bi nga xam ne Cheikh Fall rek a ko ñor. Tey nag suñu rubrique doon rubrique mbana gi, bëgg rek leeral li nga xamante ne nii mooy mbana yi nii taal ci biir waañu kër Sëriñ Cheikh Fall Jëmb bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen ziar, di sàkk Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall suñu buntu, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waañ wi rek nii rek la baaxoo, ndax fii ñi fi nekk ñëpp ay tànneef lañu. Lii alali Cheikh Fall rek a fi ne, moo tànn yi nag ay ñu ñoom teg leen ci waañ wi ñu koy liggéeyal. Nii rek nag la baaxoo te nii lay demee depuis maam Cheikh Fall ba si sëñ Cheikh Jëmb mii. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, di sant maam Cheikh Fall, sant na sëñ Cheikh Jëmb Fall mi xam ne mooy suñu bunt. Fas yéene na ko wéyee ndigal li rek faaw rek, tànk ñu ngi ko gis di wéyee ndigal li faaw rek bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Mën nañoo xam mbana gi ngeen taxaw mbana bal la?
Waaw, mbana gi mbana soxna Sooda Wàdd la. Ñun mbana soxna Sooda Wàdd moom la ñu yore. Mbana ko fare ne mooy soxna Awa Diagne. Waaw, ñun ñaari mbana yooyu moom lañ fi toogee.
Jërëjëf. Tey boo amoon soññ booy def ci ñi lay seetaan ci liggéeyub ndog yi, lan lay doon?
Soññ bi daal weesul daal takk suñuy laxasaay ba mu dëgër, ndax kat murit moom jëfe ndigal rek. Ginnaaw nag ñun lii la ñu am mooy suñu ndigal li nag ñu ngi koy sàkku daal, di ñaan Yàlla, Yàlla kantanal ñu, may ñu wér ba ñu mën koo def ni ñu ko borom bi bëggee. Ni ko borom bi bëgg daal noonu rek la ñuy ñaan Yàlla defe ko noonu rek ba mu mat sëkk bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Jëmb mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal it soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi di taxawu ndogu yi. Ñu ngi leen di masawu te di leen ñaanal yéen it ngeen yàgg koo taxaw ci barkab Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf. Ci li nga xamante ne nii moom lañ leen di wax ci rubrique li nga xamante ne nii mooy mbana gi, ñu ñëwaat ci fii nga xamante ne nii rek mooy waañu Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Ñu taxaw ak kenn ci suñuy jëwriñ. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi siyaar baax a baax a baax, ñu ngi siyaar baax te di nuyu baax, di nuyu mbokki taalibe yëpp ñuy seetaan. Di liggéey bi fas yéene liggéey nag bi nga xam ne mooy liggéey bu Cheikh Ibrahima Fall bi ñu jiital ci Serigne Cheikh Fall Jëm Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, Cheikh Mountakha Mbacké jëwriñ ji. Di ñaanal nag sunu wasila Serigne Cheikh Fall Assou Ndiaye moom Cheikh Moudou Moustapha Fall maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom guddal aw fanam te wéral ko barke Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nag dañ fay nekk nag ak mbokki taalibe yi fi ne di liggéey bu kër Cheikh Ibra Fall, nekk feek nag Serigne Bara Fall moom Serigne Mbacke Fall maam Cheikh Ibrahima Fall, ak Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Modou Moustapha Fall maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk fi ak Serigne Saliou Fall Fat Saw moom Cheikh Modou Moustapha Fall maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk fi nag ak kii nga xam moo fi nekk nag mooy Serigne Cheikh Fall Assou Ndiaye di suñu wasila, muy talib muy doom Serigne Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall mu nekk fi, ak Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Minta Fall, ak Serigne Cheikh Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Serigne Abdourahim Fall maam Cheikh Ibrahima Fall, ak Serigne Assane Fall Ndiarème ñu koy wax Serigne Assane Yàlla. Nekk fi nag ak waa Mbodiène nekk fi, ak waa Mbayeen ñoom it ñu nekk fi ci taalibe yu mag yi, ak waa Ndiayeen Guet ñoom it nekk fi ci taalibe yu mag yi. Ñooñu ñoo xam ne mooy mbane yi nga xam ne moom la sëriñ bi jox leen ñu yor ko, nekk fii ci liggéey bi, di fi liggéey fii ci waañu Serigne Cheikh Fall Jëmb.
Ndog yi nag dañ koy togg ba mu egg, defar ko ay ginaar lay doon ak ay toftal. Ñu defar ko, suñ ko noppee dañ koy defar bool bu ne, cin lu ne day am 20 ginaar lay am. Bool bu ne day am 10 ginaar ak la muy àndal, ñu bool ko yóbbu. Kenn du mos xorom, kenn du mos ba xam ñor na am déet, dañuy bës rek, su ñoree ñu xam ne ñor na. Waaye moom kenn du mos xorom, ndax sëñ bi nee na kii liggéey sa kilifa doo mos ba xam saf na xorom, doo mos ba xam leen am déet, ndax soo ko mosee aw des nga yët sëñ bi. Te nag Baay Faal gi nag moom bëgguñu wut aw des di ko yët seen kilifa. Lépp it maanaam lépp dañ koy xool rek, da ngay def sa loxo ñam, su safee nga wàcc ko dindi ko defaat ci bool. Moom amul leen loo xam ne dañ koy mos muy saf xorom mbaa ñu si leen. Lépp nag ci karug yar lañ koy def ak i teggin ak ndigal, dégg nga.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Ñu di leen fàttali ni ñi nga ànd ak Étoile Vision. Ñooñu nga lim ñëpp di njabootuk Serap Fall ak i seexam. Ñoom ñoo yor li nga xamante ne nii mooy mbana yi nii togg fii ci waañu kër Sëriñ Cheikh Fall jëmb bi. Ndax loolu ndigal li bu toftali ñëwee nan lay demee?
Su toftali ñëwee maanaam cin lu ne rek day am ay toftal yoo xam ne moom lay àndal. Bisu kumte gi la toftal yi ñëw, nga xam ne kenn ku ne maanaam cin liñ la jox da nga ci defaat lu ëpp loo xam ni moom moo ëpp lox li nekk ci cin li. Mooy toftal yi lu wàllu ay gàtt ak ay boisson ak ay ndox ak maam lépp loo xeet daal, maam ci loo xeet day baax ci koor gi daal, moom la ñuy andi boole koog moom di ko yóbbu ci sëñ bi.
Jërëjëf, ñu ngi fii ba léegi ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb, ñëw ci bleu blanc. Bleu blanc moom jëwrin, tur bi naka la?
Soxna Fat Cuun.
Soxna Fat Cuun, yow yaa yor mbana bu kan?
Maa yor mbana ak sëñ Modou Mbodj.
Mbana ak Sëriñ Modou Mbodj.
Waaw, waaye jëwriñ ji nag Yacine Sarr la tudd.
Jëwriñ ji tudd Yacine Sarr.
Waaw, mooy soxna sëñ bi.
Mën nga noo indil ci taarixu mbana gi dara?
Mbana gi ah noonu da nii rek lañ koy doxale. Saa bu ñu xëyee daal 5 heures fii la ñuy fekk. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Xaadim Rasul ak maam Cheikh Ibra Fall mi nu xamaleeg Xaadim Rasul. Di santaat nag sëñ Modou Mbodj mi nu xamaleeg Cheikh Ibra Fall. Noo waa kër sëñ Modou Mbodj, noo ngi sant, noo ngi gërëm, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall Yàlla na fi yàgg te wér. Kay gi neex na Fall njaga, kër gi boo fi duggee doo yëg lu lay métti, doo mer, doo am lu la naqari, lekk ba suur, naan ba màndi. Di sant sëñ Modou Mbodj mi borom cin li, di sët doomi sëñ Modou Mbodj, di suñu wasila. Noo ngi sant di gërëm, yàlla na yoon wi yàgg. Sëriñ Touba moom tànk kanam la am, waaye amu tànk ginnaaw ak Cheikh Ibra. Man daal loolaa jëm, yàlla na nu yaay doo jàmm, nii rek lañ koy doxale.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñuy ñaanal Serigne Ndiaga Mbodj moom it Yàlla yàggal ko fi loolu mu wér, di ñaanal ak rakam, di ñaanal ay soxnaam, di leen ñaanal ñoom ñëpp, di ñaanal njabootuk Serigne Abdou Sakor Mbodj gépp rek. Suñ ko waxee rek ñëpp a ngi ci biir ni Serigne Abdou Sakor moo njëkk a jox addiyey naas Cheikh Fall. Ñu delloo leen ci loolu. Yan kàddu nga ciy dolli?
Ah, xanaa sant rek, comme ni ko sama yaay mooy waxee rek. Waaw, bu ñu xëyee rek ñëw ci kër Sëñ Cheikh Fall Jëmb, fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra rek, ndog yi jëm kër Sëñ Touba. Waaw, loolu maa mënta wax nag.
Jërëjëf, loo ciy dolli?
Ah, sant Cheikh Ibra rek. Sëñ Ndiaga Mbodj suñu xalifa moom, bu ñu xëyee moom fi la ñuy yenn sa, waaye moom dara du manqué moom, lépp nee na gaañ. Ñaan sa si sa jëm Fall Yàlla yàggal ko fa.
Amiin. Yow loo ciy dolli maawa?
Ah, ñoo ngi sant Cheikh Ibra Fall rek. Waaw, bi ñu joxee ci bi ñu bokkee ci yoon wi. Baye Fall sëñ Maam moo daal daa mënut a wax, waaye sant naa daal, sant rek waaw.
Jërëjëf, loo ciy dolli?
Ñu sant Yàlla rek, sant sëñ Modou Mbodj ak sëñ Ndiaga Mbodj, yàlla na fi Yàlla yàggal ko ci suñu kanam, barke sëñ Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf, loo ciy dolli?
Waaw, sant rek, li si soxna yi wax rek noonu lañ wax, liggéeyal maam Cheikh Fall rek ba koor gi jeex rek, fas yéene takku ndaayu di liggéey rek ba koor gi jeex rek, te bu déwénee Yàlla may ñu rek fanu gudd, wér gi yaram, ba luñ ñu ñaan rek indi rek ci ndogu yi lu ñu am ko.
Ñëw nañ ci beneen mbana. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo ngi delloo siyaar.
Waaw, mbana gi nga yor yow mooy mbana bu kan?
Mbana gi ma nekk de mooy mbana ak sëñ Fallou Seex moom sëñ Seex Fall Khady Gueye.
Sëriñ Fallou Seex moom sëriñ Seex Fall Khady Gueye.
Waaw.
Mbana gi dem boo noonu baaxee taarixu mbana bi rek, fu mu ja nu mu def ba kii egsi fii.
Mbana gi nu mu def ba yegsi fii. Mbana gi de dañ ko daan toggee kër sëñ Modou Aminta. Sëñ Seex Fall Khady Gueye daa ko toggee kër sëñ Modou Aminta. Bi Yàlla dogalee sëñ Modou Aminta wàccub liggéey, sëñ Fallou Seex taawam bu baax bi yàlla na fi yàgg te wér, daa di ne moom de comme que baayam daa toppanti sëñ Modou Aminta ba sëñ Modou Aminta wàcc na liggéey, moom day topp ci sëñ Fallou sëñ Modou Aminta. Daa topp sëñ Fallou sëñ Modou Aminta, topp ko toppin bu rafet nag, moo ki rakkam ak i taalubeem. Sëñ Fallou Modou Aminta moom it topp sëñ Seex Jëmb baayam toppin wu rafet. Léegi sëñ Seex Jëmb yëkkati ñaari mbana ne ko sédde naa leen ko. Sëñ Fallou Modou Aminta it daal di fecc li kóllëre ga ko sëñ Fallou Seex defal, yëkkati genn mbana gi ne ko yow sédde naa la ko.
Léegi ñu booloo ko ñun ñëpp bokk booloo ko, ñu tuddee ñu sëñ Moustapha Mbar, tuddee ñu booloo baax, ñu boole ko wut fee ay jëwriñ, wut fee ay jëwriñ, waaye lépp benn la, ndax ñun sëñ Fallou Modou Aminta rek mooy suñu sëriñ.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Boobu mooy mbana gi nga xamante ne nii ñu ngi ko tàmbalee woon ci kër Serigne Modou Aminta Fall. Ginnaaw bi Yàlla dogalee mu wàcc, mu doo ko eggale kóllëre gi ci Serigne Fallou Fall. Waaw, mbana gi ndax xam nañ yàkk na ko séq?
Mbana gi de maa ngi ko seq ak samay jëwriñ. Suñ jëwriñ ju mag nag mooy soxna Maawa Fall moom sëñ Fallou Modou Aminta, moo yëkkatiwaat mbana gi jox ko soxna Ummi Kebe muy awab sëñ Fallou Seex. Ñu yëkkati ko nag soxna Awa Ndiaye mi nga xam ne moo doon sama jëwriñ ci kër sëñ Fallou, ci kër sëñ Seex Fall Khady Gueye. Xam ne sëñ Seex Fall Khady Gueye moo ñu boole woon ne ànd leen liggéeyal sëñ bi. Soxna Awa Ndiaye mooy moom laa fekkoon ci kër sëñ bi, mu nekk ak yaa Ndey Jeey ak yaa soxna Mbooj, daañu liggéey mbana gi, ma ñëw fekk ko fi. Bañ demee bañ toog ñoom di mag mënatuñu, sëñ soxna Ummi Kebe nekk fi, yëkkatiwaat mbana gi tegaat ko ci sama loxo maak soxna Awa Ndiaye. Soxna Awa Ndiaye moo war na nekk fii tey di wax, waaye Yàlla dafa dogal ay bëtam dafa am ketaraat. Su ñëwee day toog fee xolli pom bi de toog, ma nga ca mbaar mee toog. Léegi ñu ànd ko suñu taalube yi nag, ànd ko nag àndin wu rafet nag. Samay taalube yi, sama ñi topp ci man ñëpp ñu ngi nii toog. Bu ñëwee daal ñun dañuy topp ci ñii rek, ci waa kër ma soxna Maawa Fall, bokk dóorandoo, bokk fayandoo. Noonu la mbana gi tëdd.
Jërëjëf, macha Allah. Rek ñu taxaw ak kenn ci sunuy jëwriñ, muy jëwriñ Modou Fall. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Waaw, ñaari mbana yi moom mën nañoo xam mbana yi kan ak kan la?
Waaw, maanaam ñun moom dañoo doon waa kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Yàlla dogal suñ borom jële ko fi, ñu koy ñaanal suñ borom xaare ko ca àjjana yi gën a kawe. Rakkam wuutu ko muy Serigne Bada Aliou Fall. Moom fi mu ne nii moo fi toog xalifa sëñ Mbacke Fall, mooy joxaat ndigal ñu nekk taxaw ndogu yi. Ci nii nag moom maanaam ñaar la moom la ñuy togg fii kër sëñ Cheikh Jëmb, waaye ñett la. Maanaam dañoo xalaat ne fii day xaw a xat, moo taxoon benn bi ñu bàyyi ko kër sëñ ba, am ay murid yu fa nekk di ko togg. Suñ ko toggee ba mu àgg, ba mu mel na mu war a mel, dañ koy yenu indi ko fii. Buy paree bañ yekk ko moom it mel na mu war a mel, ñu booloo àndandoo yóbbu ko ci biir kër sëñ bi. Waaw, loolu mooy ndigal.
Jërëjëf, xam naa yéen mbokki internet yi di leen fàttali yéen a ngi ànd ak Étoile Vision. Di wax ni ku wax Serigne Bassirou Fall alxuraan, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Moom moo daan def fu mu masaan a joxe ndogu rek, ñaare ñu bari dañ ko daan xaar ndax ci njàmbaaram. Serigne Bada Fall rakkam ji wuutu ko, ànd ak moom ak taalibe yi ak soxna yi. Ñuy ñaan Serigne Bassirou Fall alxuraan, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Boo amoon kàddu yu soññe yoo xamante ni da nga koy soññ mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci ndog yi, lan lay doon?
Waaw, kàddu soññe de moom daa mel ni ñun moom ay Baye Fall lañ. Baye Fall moom ndigal rek lay woyee. Moom saa su ne ndigal rek mooy lu ñuy dundal, moo ñuy jàllale nag. Di soññ suñu mbokku taalibe yëpp ñu góorgóorlu di joxe addiya. Maanaam li ñu am nañ xam ne sëriñ bee ñu ko jox, ñu joxaat ko sëriñ bi. Bu ko defee suñu borom taw feexee li ñu loo xamante ni lu ñuy jariñ tey ak ëllëg lay doon. Ñun daal àndandoo nañu takkaayu, waaw, fas yéene woye ndigal li nag, di bàyyi tere yi. Waaw, ndigal li nga xam ne moom la ñu am nag mooy togg ndogu. Saa suñ xëyee 4 heures du matin la ñuy ñëw ci waañ wi taxawu ko, su àggee ñu yenu ko jébbal ko sëriñ bi, mu ñaanal ñu dellu ba suba ak jàmm. Waaw, maa ngi soññee ñëpp nañu gën a góor gën cee jàpp te xam ne Cheikh Ibra moom moo fi nekk, keneen nekku fi, ndax jëf jël la wax. Waaw, jëf jël sell rafet kaar dem Touba ak Njaareem.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Toujours rek ci waañu Serigne Cheikh Fall Jëmb, nekk ak yaa Awa. Yaa Awa, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay. Di ñaan rek sëñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi lool Fall, nu yàgg fi. Fan wu gudd te ànd ak wér.
Amiin waay.
Te ñu yàgg koo togg. Ñaanal jigéen ñi nekk ci kër gi ñëpp, soxna Oumy Fall, soxna Awa Diagne, soxna Soda Wade, soxna Baye Sylla, soxna Thiama Sylla, soxna Thiama, ñoo ngi leen di ñaanal. Di ñaanal ñëpp, yal nañ fi Yàlla def jàmm, yal nañ ko yàgg a togg, Yàlla may nu ak wér ak xewal yu ne gaañ. Ñaanal waa Njaayeen ñi, sama bokki Njaayeen yi ne nga xam ne moom lu du jóg maa ak ñoom. Man maa ngi leen ñaan seen jëwriñ ji Yàlla fan guddal aw fanam, dama fan wu gudd ànd ak wér. Barke sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, mën nañoo xam mbana gi nga yor mbana kan la?
Mbana soxna Awa Diagne.
Mbana ak soxna Awa Diagne.
Waaw. Soxna Awa Diagne mbanaam moom la ñu yor.
Jërëjëf, bii mooy mbana soxna Awa Diagne. Kon nag ñu seetiwaat yeneen mbana yi.
Ñu ngi delloo nuyoo bi, ñu ngi leen di Maguette Lo.
Tur bi naka la? Maguette Lo.
Waaw.
Taarixu mbana gi lañ bëggoon a xam lan la.
Taarixu mbana gi
Ñun ñooy soppi Cheikh Abdourahim Fall, jëfe ndigal, bàyyi ay tere. Sëñ bi moom lii rek ko ñor, bis bi rek moo ko ñor, bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi rek moo ko ñor. Ñun bu ñu xëyee bëgguñu mbubb, bëgguñu daal, bëgguñu xaay, ñu Cheikh Ibra Fall rek moo ñu ñor. Bu ñu xëyee ñun jigéen ñii 3 heures du matin la ñuy yeewu, ñëw fii toog ànd ak góor ñi, góor ñi di root, ñun ñu toog di xool yokk bi. Bu ñu paree ñun ñii yaa soxna Anta Wade mii soxna sëñ bi la, moom lañu Yàlla boole, moom it muy gaynde, muy suñu gaynde. Lépp lu ñu bëgg suba ba ngoon rek Cheikh Ibra Fall la ko ñor ak Cheikh Abdourahim Fall ak Cheikh Baye Góor. Ñun moo ñor, Cheikh Baye Góor rek moo ñu ñor. Ginnaaw bañ sant Yàlla jublu si yonent bi, amuñu dara dul ko Cheikh Ibra Fall gii. Ko Cheikh Ibra Fall gi ñun moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy am te moom la ñuy tiitaroo it. Ndaxte fii moom lu fi ne njariñ rek moo fi ne, njariñ rek moo fi lañ fiy jëlee, ndax kenn amul lu diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun dañoo jaayante suñu lépp ci ko Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Ñun moom lañ def, mooy taarifu mara gi. Bu ñu xëyee dañ liggéey ni ko sëñ bi bëggee, dina sell, dina set, dañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, dañ ko def ni ko sëriñ bi bëggee. Léegi bu ko defee waxtu wi ñu jox moom dañuy jiitu sëriñ bi waxtu wi mu ñu jox, ndax ñu dañoo war a toog xaar sëriñ bi, waaye sëriñ bi war a toog dañu xaar. Ñun loolu mooy suñu ndigal ci kër sëriñ bii. Ni ko sëñ Mountakha bëggee na teel, waxtu wi mu ñu wax dañoo jiitu waxtu sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha 2 heures la ñu wax, waaye ñun 1 heure day fekk lépp taxaw ngir lépp bëggal sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg lépp.
Jërëjëf, jërëjëf waa kër sëñ Abdourahim. Waaw, li mu wax lu am solo la, ndax ndigal li ci ëpp solo mooy heure bi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bëggee. Waa kër sëriñ Abdourahim Fall ci lañ ne, ñuy ñaanal sëriñ Cheikhouna Fall ak i magam ak i rakam, Yàlla yàggal seen taxawaay te mu wér. Jërëjëf. Ni ñu leen ko waxee rek, ñu ñëw nag waa nga ne mbana bi mooy.
Mooy mbana Baye Bada Baddil. Rek Baye Bada Fall. Rek sëñ Basirou Fall mooy mbadaam. Fii ñaari mbana lañ fiy togg, togg jannatu ñetti mbana, yokk bi benn mbana, lépp rek ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na la baddil yow it Guèye Ndioro.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo.